Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Nekk xale ci rek meew, nekk xale bu ëmbul, ma bëggal ko sama bopp. Njëkkate bëgg yëg a koy fay, njëkkate moom it man mii la bëgg. Xam nga ne ñëw live Rox commentaire, loolu risque la. Barki Serigne Touba Mbacke. Kon nag ma di ko wax rek nag, naan ko madame Diop bu Cerno, nee naa la Vénus sama rakk la. Xam nga am na famille yoo xam ne da ngay pëtaxlu bu buruxlu pour bokk. Man foofu damaa buruxlu pour bokk far fos. Luy loolu dëgg la. Boo gisee famille bu baax nii, da ngay pëtaxlu ba buruxlu ba bokk. Waa kay, vraiment léegi damaa bëgg de. Barki Serigne Touba Mbacke. Waa Jayna ak Dara Karis, luy loolu? Jayna bandiraaɓe salminima ko, salminima ko fof tim Dara Karis ak xësa Jayna, Jayna sunu waaji. Dégg nga lii kee naan Rimouche, yow foo nekk riir yi nga xam ne ay bal laa ko wax. Dakar Musique nag, Dakar Musique kooku mën naa ne c'est ma sœur. Dakar wuyu ma, sama sœur la, nit ku baax, nit ku bari valeur, nitu personnalité. Mu nekk nit koo xamante ne soxorul, iñaanul, dalay kii sax naan la intégré Rox, defal lii, defal lii, defal laa intégré. Nekk nit ku ñàkk ñaan. Mu sant Faal, ma sant Faal, mu nekk sama doom baay. Tubaarikàlla, macha Allah. Ak sifaat king jinax, kooku nee naa leen kooku yaa jinax, yaa son grand frère. Kooku mooy jinax ji nga xamante ne du coppati tissu, du coppati 1000 francs. Kookoy ginax bu wóor bi. Yeneen ginax yi dañuy lekk tissu. Luy loolu tuuti. Kooku sama doom la. Kumba extension, loolu ngay wax madame Faye Kumba mais nga xam ne kalaanaaram ba bloqué waat na laay. Kumba mi nga xam ne xale yi moom lañ choisir. Mbaa xam ngeen ne mu ngi waaj a ubbi lu doy waar, mu ngi waaj a ubbi. Rox ak man xuloole naa la ba sonn, ma chérie, dootoo xulooti. Xuloo nga ba sonn, dootoo xulooti, ndax tubaarikàlla man mi toog dootoo ma xuloole, dootoo xulooti tamit ci àdduna. Daa mel ni xale yi ñëw na. Ah?
Mama, check on thy hair.
You look my hair.
It's good. Hair. Yeah.
My hair is beautiful.
Yeah, beautiful.
Thank you.
Mama,
Nee naa la léegi dañoo war a commencer làkk ay anglais, dégg nga? Gibson, yes, wir müssen nur English reden.
Hi.
Yeah, how you doing?
My name is Gibson.
My name is Mama. Dama bëgg ñuy wax ang. You go?
Toilet.
You go to toilet. Yes, Hände, Hände klingen, kling, clown. Hände clown. Raxasal sa loxo. Luka, raxasal sa loxo, noonu lañ koy waxee ci anglais. Hände waschen, English. Auf, hallo, auf English, Hände waschen.
Wash your hands.
Wash your hand. Yow ñi nga yàlla de, yaay duulkat nag.
Wash your hands.
Yaay paawu duulkat. Wash your hand. Cleaning.
Clean.
Very wax duul. Yow da ngaa xam duul lan lay signifier. Luka, Hände waschen.
Wash your hands.
Wash your hand.
Wash your hands. Wash your hands.
Ah bon? Ok. Ah, anglais sur nous maintenant.
English.
Nee naa la tubaarikàlla bu la yàlla joxee ah.
English.
Nee naa la bu la yàlla jo ah, kon dëgg la. Nee na wax na dëgg, wax na dëgg. Nee naa la tubaarikàlla boo màggalee sa naqar jeex. Waaw, xale yaa ngi làkk anglais normal.
Luka 8 ans la am. Nee na noonu lañ koy wax. Rox démb jaloux yépp ñoo kan luy loolu. Yow man damaa mën bés de. Démb réew mi daanu na. Démb sama yow fi mu toll nii sama xol bi dafa neex, damay enjoy. Bu ma yàqal ba pare kaay ma wax la. Instant bi. Yee Mako. Eh. Oh, hier là. Hier. Oh, hier maman, j'ai fait fort. Ma copine.
Oui, ma copine.
Mako. Mako, hier j'ai fait fort.
Eh, maman.
Eh maman.
Eh, maman.
Eh maman.
Tu as fait ma copine.
Tasso.
Tu as fait que ma copine, tu as gnoxé ma copine au pira.
Non. Non, Nyoxé, non. J'ai pas Nyoxé. Hier, j'étais en Belgique.
Eh, maman.
Yeah.
Vous avez quoi là? Ma copine, tu t'es fait comme, hein, ma copine, tu t'es voir ton Camerounais au pira.
Chama.
Eh, ma copine.
Ma copine.
Oui.
Hier là, j'étais en Belgique.
mon bébé. Eh, maman. Fais quoi, ma copine?
C'est le concert de Youssou Ndour.
Fais quoi, mon bébé?
J'ai Nyanga jusqu'à la feu soleil jaloux. Hey, les pleurs de Mbolé.
Hey, les pleurs de Mbolé au pira.
Le, au pur.
Eh, maman.
Eh, maman.
Au pire, ma copine. Hey.
Ouh.
Eh, ma copine.
Allume ton caméra, Manco. Oui.
Eh, Marco. Marco. Marco, attends, je sens qu'elle avait le ma copine.
Marco, c'est fort.
Je sens qu'elle a. Marco, je sens qu'elle avait le ma copine.
Ah, tu laves le mbé.
Attends, maman, ma copine. Je lave le mbé, ma copine, maman, au pire. Ma copine. Ma copine, je lave le mbé, ma copine. Voilà. Ma copine. Maman, depuis hier, ma copine. Je suis pas en choix, ma copine.
Yeah, Marco.
Le Mbangala veut me tuer.
Eh, C'est le feu.
Le Mbangala et le Mbangala. Le Mbangala, le Mbangala au pire.
Yeah.
Ma copine, on m'a ma copine, j'ai fait l'amour hier.
Au pur. Maman.
Au pire. Voilà. Ma copine, j'ai fait l'amour hier. L'amour. Ma copine, la vie est belle, ma copine.
Avec le boxeur.
Oh, Au pire.
Avec le boxeur.
Au pire, ma copine, au pire.
Pira.
Au pire.
Au Pura, fort.
Au pire. Avec le boxeur. Ma copine sénégalaise ici.
Marco, hier, Oui, Marco, hier là, j'ai fait fort.
Dis-moi, ma
Il y a un concert à Belgium.
Oui, ma copine.
Ma copine Solange, ça va?
Waa léegi man sama panel bi man maa ko moom. Dem leen ngeen woowi Mame Matar Gueye, luy problème bi? Ñii samay xarit lañ de. Ñii ba leen xamee yàgg na. Mini Minor sama xarit la depuis 15 ans, ak a mën a fen. Maa ngi soog a gis góor jigéenu catholique kii nee na dëkk bi wàcc na. Waaw, dëkk bi wàcc na, fu neex laa nekkoon, waaye Solange yàq na ko. Solange yow dafa muus. Solange ñëw na gis live bi yéeg rek, léegi dafay ñëw daal di def pubam. Bu defee pub ne après moom mooy loolu. Du noonu, samay xarit lañ, damay dem seen live nag, ñoom mini minor rek, ñoom ñëpp Camerounais yi. Nga des fois foofu moom mooy ëpp jàmm, du am xuloo, du am xeex, du noonu. Léegi damaa fàtte kaani daam ku ma fàtte. Defe naa ni lépp wax naa ko de, xanaa fàttew ma dara.
Waa, ñëpp wax nga l'injustice Tata Nafi ak Madumbe.
Waa, dëgg la, ak Mama Jaata. Mama Jaata sama yaay ji.
Mama Jaata Voilà.
Waaw, ak sama fans yi, defe naa ne démb macha Allah Liège neexoon na. Defe naa ne Liège tubaarikàlla wàcc na. Ñëpp laa wax ñëpp.
Te PP yëpp Changé na, dañoo am ay yére yu bees tàq rox.
Ah.
PP yëpp changé na profil, ñu ne ci suuf quoi, ñu Mënul yéeg ci kaw siif.
Dégg nga lii. Xoolal lii laa gis jooy, dégg nga lii. Lii laa gis jooy.
PP yëpp changé na.
Lii moo ma jooyloo. Ana mu sax, fan laa ko capturé ti lii nii? Non, lii tubaarikàlla lii nii da
Waa, ak Poupette wax Marie Mouche.
Gis nga lii.
Waaw, wax naa Popet, surtout saa ngoone biram jigéen, luy problème bi?
Wax na Popet, xam naa da ngeen di doog a agsi.
Xanaa yow yéen nag da ngeen di doog a egsi nag. Yéen kon da ngeen di doog a ñëw. Live bi tàq na depuis sànq. Man daal wax dëgg Yàlla damaa kontaan, di leen ñaanal nag yéen ñëpp li ngeen bëgg. Dan soo démb damaa teral waa ajaratu May Njaay sama xarit bi, damaa kontaan. Pascal kooku aw ma fayam, kooku damaa bëgg Pascal. Pascal sama xarit la de, wax dëgg Yàlla. Te bu la neexoon rek soo ma filmé, bu la neexee nga def te lu la saf saboote ma, waaye da koy defar ba mu baax. Ne la kaay sa greffage bu poussé sax mu jël peñe, ne la kaay peñe lii, muy nit ku baax. Kan Adamo moom.
Ak ñaax.
Yàlla la.
Ñaaxarañ loo.
Waa ñaaxarañ loo sama waa ji. Non, ñaa damaa gis rek kottu ma. Ah waa ñi xoolal, c'est la première fois ñu gisante. Maa xam ngeen ne ñaa xaw ma ko. Xoolal, damaa gis rek kottu ma, mel ni ku ma xam 100 ans. Man nee naa la réew mi aw ma fi noonu, man ñëpp a ma bëgg, parce que nag damaa bëggaable, damaa neex a bëgg. Ñaa damaa def nii kottu ma comme sama yaram bi sax ndeysaan da doon daw. Waaw, sama yaram bi sax da doon daw. Kan Vénus kooku tubaarikàlla du ma waa Soko no stress lan, kooku sama taaw la, sama doom ji Soko no stress, doomu ajaratu roqee si ji. Adamo damaa bëgg fonk ma. Gis nga Adamo nit la koo xam ne damaa cëral. Adamo fu mu dem ñu war a daje damay woo téléphone. Billaahi, fu muy dem di jël ay tikeem damay woo, danaan jox leen rox, dalay woo di la woo, kaay jël sa bracelet, kaay jël. Mu nekk nag nit koo xam ne sama xarit la vraiment, muy sama xarit Adamo. Mu ngi noonu, bëgg ma, fonk ma, faale ma, respecté ma, ñëpp a kontaan. Waa Pape Moussa Sonko moom kooku Yàlla laa koy bàyyeel. Kooku moom dama bëgg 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 ba ak ñoom Dominique, ñoom Adama Diagne, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Soda Bousso nag sama yaay ji, Soda démb de bu ma rayul, laa ilaaha illa Soda Bousso maa xam ngeen ensemble la ma may, ensemble Zara, costume bu rose bu rafet may ma ko, bëgg ma. Nee naa foofu su ma fa toogaatoon tuuti mu ngi noonu. Nit ñi ku nekk mu leer la ne lii àdduna amul benn solo. Ma di leen wax rek na leen toog leen, rester concentré. Invité waat naa leen ci beneen expo le 21 mai, le 22 jusqu'à le 24. Couple Diagne, couple Jaara Thiès, Aline Diagne ak Jaara ñoo ma invité ca France. Ñoom tamit lii ma tonton Mama Diagne defal Dieng, moom lañ ma defal. Roxu dañ la invité. Xam ngeen ne Aline Diagne ay tableau mu am expo bu rëy, invité ma. Tubaarikàlla, kon takkaat leen digg rek, xam ne le 22, le 23, le 24 Paris, xaar leen ma. Waaw, dañuy dem ci yii rek lañ nekk fi mu toll nii, amuñu benn.
Le 21.
Waaw, mais.
Le 21.
Waaw.
Incha Allah, waaw.
Waaw, le 21 Aline Diagne, tubaarikàlla, macha Allah, Kumba extension tamit. Waa Milan xaar leen ma, jéeg bi daa am lu muy ubbi lu rëy, lu doy waar. Milan xaar leen ma. Fi mu toll calendrier bi dafa chargé, aw ma benn temps. Di ñaanal ñëpp, di leen wax ne leen kontaan naa, di leen wax ne leen lumière bi dafa gën a yokk. Lumière bi nag léegi langaamu ci taxul ñu may la ci, daanu ci ay crise taxul ñu may la ci. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla ñi ma fabriqué dafa bari. L'usine de fabrication est fermée, je me fabrique plus, fabriqué ku ma kenn, parce que nag wax dëgg Yàlla wax ci Rox mooy tax ñenn ñi ngeen jaay, wax ci Rox ñenn ñi mooy tax ñu leen di seetaan. Bu ngeen toogee nii rek tubaarikàlla di wax ci Yàlla ak sangu set yooyu, kenn du leen di seetaan. Rox nag fi mu toll, ah, maa nga ca kaw, mayeetuma loxo, parce que ñi ma may loxo dañoo bari, te sama ginnaaw gépp ay tërgal la, ku ma boot nga màtt ma. Focus nekk ci li ma war a nekk, du noonu. Léegi defe naa ne dégg nga kii nee na ma yow ma sañse luy loolu. Lii dama ne la mësta am ba pare, toog leen de. Léegi sañse yi ni laa xewal de, mbaa xam nga ne tengaade bi amaat na looy am na luñ ma kiyal wuyu ma. Mbaa xam ngeen ne tengaade gi nii tubaarikàlla macha Allah.
Léegi sama yëf lay doon, amaat na leneen lu may loo xam ne maa ngi koy toggaat. Bii pa tengaade gi noir lay doon. Léegi ci yii laay def créer. Xam nga nag damaa neex a solal. Tubaarikàlla, taayu mannequin laa yor. Man nee naa la fi mu toll nii, xartum sax bu ma ko tegoo mu dem. Xam nga sa yaram bu la déggalee, loo sol mu jàpp la, loo sol mu dem. Dangay neex a solal. Boo solee sax 1 ou 2 euros dalay jàpp. Nee naa sañ sa tubaarikàlla bàkk la, yaram a koy dégg. Waa sa yaram bu déggee soxor soxor mu soo ko xool xam ne mannequin la. 1 mètre 77 lay mètre ca kaw. Macha Allah, ventre à plat kali. Maman naa deux enfants. Du noonu. Waa mannequin, entre jambes yu propre, njool ca kaw. Waaw, Yàllaa mën a bind. Ku ci Yàlla nag bindee neneen, dangay wax got bam ne la naam, nga ne ko pourquoi nga binde ma nii. Waa kay Rox nee na sa teint vaseline laay diwoo. Vaseline bi may diwoo nii, vaseline bi extra la pour maanaam yaram bu kii, pour maanaam yaram bu wow. Vaseline bi laay diwoo, billaahi, moo nekk vaseline bu kii bi, mixa bi. Barki yonent bi, xaaral ma wan leen ko. Garaawul, dama tàyyi la kii sama bagage yi. Barki Yàlla, vaseline laay diwoo. Yow man kaay ma wax la, xoolal man sonn ma ci, xeesalu ma. Man damaa mën a sangu, sangu bu set rek. Waa bomb bomb bu set, sangu rek. Ñun ñëpp am teint bu rafet. Yaram boo ko bombee day melax, day nes na si. Waa yaram dañ koy bomb ba mu set, parce que jigéen dafa bëri ay ruq. Da nga yor sa gant nga bomb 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 ba set, bomb sa cou, aj say ween, ween yi nii ci suuf day teg mbëbës. Yaa ngi dégg say poqataan, bul bàyyi ba karaw yi di ñëw, jëlal sa benn rasoir bi rek aj ci kaw, heure booy sangu nga rombal. Du noonu. Waaw, ñun ñëpp la suñu teint yi rafet, mais teint yi dañ koy bomb parce que des fois day teg tilim nii. Am na bu fekkee da ngay sangu sangu bu gaasiraan nii, da ngay teg ay yëf, der boobu mooy dem ba wow, après day karaas. Boo wokkee ni mu weex taal, moom la ñuy wax la pays des reines galloises, ñoom la ñuy woowee les filles galeuses. Waaw, mais fii ku sangu ba set ba der soosu dañ, sa teint day glow, da ngay nes ne si sangu bu set bi la rek. Dëgg la, noonu la. Propriété yi tubaarikàlla dafa baax, parce que nit nag mënoo dund di xeeñ dee ba pare ñu gas la suul la ngay xeeñ. Dans la vie, il faut profiter. Prends la douche, suufu ween yi day teg mbëbës. Yaa ngi dégg, des fois bëñ nii day teg beurre rama wala zadida, làmmeñ day teg ceebu keccax. Waa du ay bëñuy tilim, mais làmmeñ mooy teg ceebu keccax. Da ngay jël sa boros, boros sa siiñ, boros sa làmmeñ, yaa dindi jadida gi, dindi ceebu keccax si, borosu bam set, sa gémmiñ friche, xeeñ neex. Sangu, jël ci sa temps. Jigéen da ngay jël plus de 2 heures de temps di sangu. Dëgg la, fii de ku toog ba fowee ay bëñ dafa seer Europe de, benn bëñ 1500 euros. Moo tax bëñ bu la ko Yàlla mayee ni doo ko fowee. Carie dentaire dafa bari. Lekk guddi nii te boros woo day indi carie. Waaw, loolooy waral bëñ yi di teg ëmb fóot yi, mooy ëmb fóot yu ñuul yooyu nga xam ne boo ŋaangee mën ngaa jël netatu ni dank ko nii suul, nga suul ko ci noonu ci biir carie yi. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax jigéen da ngay toppatoo sa bopp. TikTok bi boo ko toppee doo sangu, doo fóot, doo paase. Des fois da nga koy tegee ne focus ci sa bopp. Du noonu, bomb say pàq, dindi say wàq, nettoyer sa kër, génn sa yére yu tilim, fóot, ubbi say palanteer, jël fraîche luft. Waaw, waaye boo toppee TikTok bii, nga topp rythme TikTok bii, da ngay amee dépression, di taal di fay, mel ni paawu bongomaan bi, wala nga mel ni paawu église bi, di fay di fay di fay, di taal di fay. Lu waay wax nga tontu, lu waay wax nga lijjanti, lu waay wax nga ne yow lay waxal. Foofu la dépression yi di commencer. Waaw, fi mu toll daal rok su niveau beneen level. Ah, kii li mu wax mu ne Sayda kan man mii. Ah, yow man sama bëñ yi mën nga cee teg ban toog nii di añ ndax civilisé, dentition bu weex tàll laa yor. Dëgg la, dund di xeeñ, dee di xeeñ, nañ yokk rek civilisation bi. Jigéen da ngay defaru, loolu la rek. Defe naa ne démb tubaarikàlla sama laay fu caméra bi nag dëbb na réew mi de. Laa ilaaha illallaah, maa jekk kay démb. Démb de dégg naa xale yi seen fit yi dane wuy.
Dégg naa dañoo tiitandoo ba di ñëpp a génnandoo. Waa Joal Fadiouth fa kii, waa Palmarin, waa Kër Njaay ma coro en face hôtel Kumba Xandang. Dégg naa xale yi ñëpp a taal. Man noonu laa mel, man damaa judd midi 30, dama ñeme bruit. Heure bu ma bëggee yëngal dama yëngal kala naka kattandayam TikTok bii. Heure bu ma ko bëggee yëngal dama ko yëngal, rukk ko ba mu nooy, nga bàyyi li nga doon def, concentré wu ci man ba ma pare ci yow, ne la ñafal sa ndey dellu sa ruq ba ma soxlawaat la. Man maay génne nit ñi, su ma la bëggee génne dama lay génne, su ma paree ci yow ne la acca. Ah, defe naa ne démb tubaari kàll fa ma toog noonu, loolu xale bu dul sangu-sangu bu rafet doo am boobu teen. Dëgg la. Ah, loolu xale bu dul def gommage, loolu sangoo koy joxe, loolu du diw, du teewu diw, sangu sangu ba set, sangu ba say njàmpe taxaw, sangu ba weex. Ñaa xarañ loo damaa kot man de ñaa, man damaa defe ne ñaa mii est-ce que ñaa tamit nag, waaye ñaa xarañ loo ñaa di démb nii la ma def kole ma ñàpp. Ma ne ko barki sëñ Touba, boo xoolul Yàlla dëgg doo gaaw a puus ñaa. Ah, ñaa démb dama kole naan ma lii oma la day xëpp, naan ma roxu. Xam naa ndeysaan ñaa daa am dese, dafa choqué wu, dafa choqué wu. Ku ma gis na ma Rox, tu es toute élancée. Mais ma ne leen waaw, Rox bi ci TikTok bi, la vraie Rox est là. Ñaa démb lekk rek la ma deful, barki Serigne Touba. Ma copine, yee Mini Minor, ma copine, j'espère que tu vas bien Mini. Mini, hier j'étais en Belgique. Maa ko xaaral ma ñëw fay balaa fee yéeg kii lu mu wax.
Coucou, bonjour à tout le monde. Coucou, coucou ma copine.
Eh Mako, comment tu vas?
Ça va ma copine, je suis en vacances au Maroc, à Marrakech. Big pensée pour toi.
Ah bon?
Oui. Je suis là sur la terrasse, ma copine. Je suis là sur la terrasse, ma copine.
Ah bon?
Oui.
Eh Mako, tu as beaucoup de classe. Tu es toujours au Maroc?
Merci. Oui, je suis au Maroc, là, je suis à Marrakech.
Waouh. On peut avoir une belle vie comme ça. Waa du ngeen ma ko defal groupe.
Oui, ma copine, je voulais te dire quelque chose. Tu te rappelles le gars qui était venu en live avec nous la dernière fois quand j'étais en train de cuisiner là?
Oui.
Tu sais qu'ils l'ont tué au Cameroun? Il est mort.
Ke?
Oui, qui était venu en live avec nous le jour où j'étais en train de cuisiner là, étant à Rabat, quand je suis parti à Rabat là, ils l'ont tué.
Ke?
Oui.
Quel gars?
Celui qui était venu monter dans notre live avec nous jusqu'à je l'appelais le pétrolier. Il a reçu, il a eu le concours de l'EMIA, il devait venir nous rendre visite là, il a eu son visa pour l'Italie. Je lui ai dit de venir, de ne pas rester au Cameroun. Venir, on va aller ensemble ici à Marrakech pour qu'il passe un peu un petit temps. Oui. Il me dit qu'il n'est pas bien. J'ai dit, mais qu'est-ce que t'as? Il me dit qu'il y a une amie qui lui a ramené à manger. J'ai dit, méfie-toi avec les... Il était empoisonné.
Poison, là.
Et c'est sur le live qu'il est parti mourir. Donc, on n'avait pas de nouvelles. Étant sur le live, hein, on n'avait pas de nouvelles. C'est le jeudi qu'on a retrouvé son corps.
Hey!
Jeudi à 23, ça veut dire que quand il a fini de parler avec moi là, j'ai demandé à un ami de l'appeler. Il a dit qu'il n'arrive pas à lui joindre. Donc après, j'ai pas pensé qu'il est mort. Donc il est mort quand il a fini de parler avec moi là. Quand il est venu me dire ça et après il est parti mourir. Non, c'est pas MK de House of Challenge, c'est une autre personne.
Mais les gens aussi sont méchants de.
Mais je te jure, s'il était venu me retrouver au Maroc, il serait pas mort. Oui, mets le téléphone à l'oreille.
Oh.
Je te jure. Je te jure.
Hey.
En tout cas, je vais te faire un petit coucou.
Grave, Marco.
Je vais te faire un petit coucou, ma
Oui, Marco. Après, je t'appelle, ok? Je voulais te dire quelque chose.
D'accord, pas
Oui. Ok, Marco.
D'accord, après tu vas me dire, pas de souci.
Oui.
Bisous, bisous.
Après, je vais dire. Oui.
D'accord, ma copine.
Merci, Mimi.
Bisous.
D'accord.
Nanga def. Nanga def waay.
Maa ngi fi. Maa ngi fi waay. Waaw.
Waaw. Sénégal puissance.
Oui, fort.
Ouais, j'ai beaucoup pleuré. C'était quelqu'un, c'était un ami qui
Je sais, mi ngi noonu. Lay xaaral ma ñëw fay wallaay tey Yàlla tey fii la leen xiir kaani. Defe naa ni wax nañ lépp mbara travestine bi, defe naa ni wax naa lépp, fàttew ma kenn.
Ci kanam.
Waa kon waa maa ngi coupé, après nag dinaa la ŋaamu ku taal ma la ŋaamu. Merci beaucoup gars yi, am leen jàmm, maa ngi coupé. Ah waaw, mais man munu maa.
Hii live bi nag ba waaye léegi man nan laay def man? Léegi man nan laay def man ba live bi coupé?